Noo ko gisee?
Waaw, noddal rek.
Ma nodd wala ma liqaam. Ayca, mi ngi noonu, merci beaucoup. Dañ koy commencé nag li nga xamante ni moom mooy ce jeune là, parce que boo xoolee tey daanaka journée yu bëri ñu ngi koy waxtaanee. Il s'appelle Cheikh Touré. Gis naa ni article bi mu doon loo xamante ni franchement ndax ba ma ko gisee dafa ma xaw a touché, ndax Cheikh Touré, c'est un jeune sénégalais, nekk sportif, nekk aussi ku bëgg football, gardien de but la woon. La communauté de Yeumbeul est sous le choc après l'annonce du décès tragique de Cheikh Touré, jeune gardien de but prometteur de l'académie L'Esprit Foot. Alors qu'il était en déplacement au Ghana pour un test, le jeune homme aurait été victime d'un enlèvement brutal par un groupe d'individus. Ses ravisseurs ont exigé une rançon, mais sa famille, dans l'impossibilité de réunir la somme, n'a pas pu répondre leurs exigences. Dans un acte d'une cruauté inqualifiable, les kidnappeurs ont exécuté Cheikh Touré, puis ont envoyé des photos de son corps sans vie à sa mère, causant une douleur insoutenable à ses proches. Sa disparition est brutale, plonge sa famille, ses amis et ses coéquipiers dans un chagrin profond. Je crois que ndax métti na lool li nga xamante moom moo dal kooku di Cheikh Touré, nekk xale amoon yaakaar daal di réussir ci football, nekk gardien de but, mu dem jaar Ghana doon def bëgg a def jaar pour dem daal def benn test, ñu rey ko fa, demandé ay rançon, fa famille amuñu xaalis, ñu daal koy daal di daggate, daal di envoyé photo yi ki nga xamante ne moom mooy yaayam.
Déjà Abdou Daouda, autant pour moi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Cheikh Touré, yal na ko suñu borom yërëm, xaare ko aljana te yéexe ñu. Mbirum Cheikh Touré bii nii, dañ cee war a taxawane. Ñu jël émotion tege ko ne la de côté te waxante dëgg. Déjà dañ ni ci information yi ñu am, nee na ñi ko yóbbu dañ ni ko Maroc ngay dem pour defe ji test. Nee nañ mu ndekete yóbbuwuñ ko Maroc, Ghana lañ ko yóbbu.
Ghana.
Bi nu ko yóbbee Ghana, ñu kidnappé ko. Bi nu ko kidnappé, kidnappeurs yi rançon lañ doon laaj yaay ji. Nee nañ yaay ji commencé di leen jox xaalis, maanaam daal bu ñoom bu nu laajee, yaay ji lijjanti jox leen xaalis. Léegi bu leen yaay ji joxee xaalis, ñu dem ba laajtewaat, yaay ji matalul xaalis boobu noonu. Ñu koy harceler mu ci moment bi mu nekk di dajale xaalis bi, ci la ñu rey doom ji, rey bu ñaaw, envoyé ko photo yi.
Ndeysaan.
Léegi man je me pose beaucoup de questions.
Vas-y.
Déjà Daouda, bu fekkee ni yow sa da nga dem Ghana, ñu waroon laa yóbbu Maroc, yow nga dem Ghana. Peut-être Cheikh mën naa bañ a xam bu demee ci aéroport bi dégg ñu naan air bi ay kii ñiy dem Ghana wala kii wala ci embarquement bi. Ba muy embarqué, xëy na xamul woon ni Ghana la jëm et cetera, te alors que moom destination moo nekkoon Maroc.
Dëgg la.
Erreur bi njëkk mooy rek erreur destination boobu noonu entre Maroc ak Ghana. Beneen bi, la responsabilité de ses parents, particulièrement yaayam di nga xam ne moom la ñuy wax ni moom moo doon jëflante ak ravisseurs yi ak kidnappeurs yi. Daouda, sa doom buñ la waxee ni la mi ngi ciy loxo, jàpp nañ ko, envoyé la ay photo wala ay vidéo wala ci condition yi mu nekkee, mais léegi yow, au lieu que ngay joxe xaalis, est-ce que mënoo woon dem police ci sa réew? Au lieu que ngay joxe xaalis, est-ce que mënoo woon dem ci ambassade yi? Au lieu ngay joxe xaalis, amoon na yeneen possibilité yu yaay ji mënoon def lu dul topp émotion ak naan sama doom lañu jàpp, que di leen jox xaalis, di bay di xaaraat, di joxewaat xaalis ba xaalis bi di yéex ba ñuy rey doomam. Man, pour man, la maman am na ci à part de responsabilité quelque part, parce que elle aurait dû informer li nga xamante ni moo di les autorités compétentes. Gis nga Daouda, ñun dañoo tàmm ay nëpp nëppal.
Wallaahi.
Tàmm nañ ko régler, nañ ko régler suñu biir.
Ci suuf, oui.
Nañ ko jéem a gérer. Xam nga ravisseurs yi, des fois les kidnappeurs, ils vont te dire boo wanee vidéo bi wala photo bi, dañuy rey sa doom. Mais yow amatoo certitude ni sa doom dina dund ak dina dee, parce que mi ngi ci ay loxo. Léegi nag yow nga jël risque ni ñoom ngay déglu, ñoom ñi nga xamante ni bon a tax ñu jël sa doom, tee ko, kidnappé ko. Après yow nga ni da nga leen di déglu yow pour nga xaar ñoom ñu agir ci sa doom. Xamoo sax ndax dinañ ko bàyyi mu dund.
Ndax dina dee, yow xamoo ci dara. Ah, ba pare nga leen di déggal, nangu ba bëgg a dee. Envoyé nga dem envoyé, defal li nga def, te après est-ce que dina am traçabilité? Donte ni yow fi nga yaa ngi doon yónnee sa xaalis, yaa ngi doon dégganteeg ñoom et tout ça, est-ce que numéro yooyu dinañ continuer di fonctionner? Non. Après nag léegi bi ñu jàppee sa doom, yow demoo ca autorité yi, ñu rey sa doom, léegi ngeen doog di yooxu pour autorité yi mën leen wàllu. Ñu lijjant na la lijjanti ji koor ba gana na la defi ji foofu noonu ay enquête, alors que tu pouvais éviter tout ça. Ba nu commencé tak nga gis ne ñi ngi lay chantage wala ñi ngi naan la joxeel xaalis sinon ñu rey sa doom, di wax ak yow. Moment boobu ngay jóg ni bëccët dem ca yoon.
Effectivement.
Yëmbal la, damay dem commissariat bu Yëmbal. Ma dem sûreté urbaine wala ma dem cybersécurité. Division spéciale cybersécurité, lii mooy seen liggéey tamit ci la.
Bien sûr.
Ci seeni prérogative la bokk. Boo demoon dikk ñu orienté la foofu, wala dikk sax, wala nga dem tribunal, yaa xam foo jàpp ni su ma fa demee yóbbu image bi ñu ma envoyé wala numéro bii wala message tel, ñoom kat dinañ ci mën a àddu, nga dem defi ji ko. Mais toog ba nu rey sa doom reyin bu ñaaw, nga commencé di yooxu, loolu noonu maanaam lan la? Dañ koy dem jëli ji ñëw denc, nga suul sa doom, commencé dëj ba abadan daay man cicatrice boobu noonu dootul weer. Alors que tu pouvais faire quelque chose. Man je ne suis pas dans l'émotionnel, je suis dans li waroon am laa wax. Bu amoon amaana peut-être duñ fa egg fii nii. Yaay ji mënoon na teel a jël ay responsabilités ba nga xamante ni ban ko contacter tak mu dem contacter ji waat yoon. Su ko defee waa yoon dañ si jël seen ay responsabilités ba mat. Amaana ndax suñu ndaw Abdou Khoudia, moom il se prépare pour dem fa, xam naa ni d'ici lundi dina fa dem. Su ko defee dinañ gën a mën a am ay information yu leer. Est-ce que la maman dafa demoon police? Est-ce que bi mu ko déggee dafa décider dajale famille bi ñu nëpp nëppal ko? Bu ko defee ñun ñu gën a xam. Mais man li may déplorer rek mooy souvent acte yu mel nii ay nëpp nëppal la, nan ko gérer ci biir famille bi. Kii na joxe 50 000, ki la joxe lii ngeen di jox. Xam nga xanaa xamoo ni un kidnappeur bu la xasee ba kidnappé, ravisseur bi di demander l'argent qu'il demande, parce que xam na ni buy laaj da ngeen koy jox. Buy laaj da ngeen koy jox. Moo loolu doo nga tax muy inciter.
Mais est-ce que tamit nekkul yaay dafa xawoon a ragal parce que bëggoon na aussi doomam ñëw ci jàmm ak salaam, moo tax xam naa mu doon préféré di ko jox xaalis ci suuf ci suuf pour après mën a jàll naka nang?
Waa léegi fi gis nga fi mu mujj.
Waaw, gis nga.
Ku kidnappé sa doom di nga ko wóolu. Quel que soit alpha, amul instinct maternel, amul dama doon protéger, non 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 non, loolu yëpp dëgg ko jiitu. Eh, sama doom nga jël, damay dem ci man ci de surcroît yow doo sénégalais. Nekkul ci territoire bi. Amuma ci accès, amuma ci dara. Ay photo lan may envoyé, ay vidéo lan may envoyé. Damay dem ci man sama dëkk, ci autorité ya nga xamante ni ñoom am nañ prérogative yooyu noonu, ma jébbal leen ko.
C'est important.
Lu ma ci góobee gar ko.
Dëgg la.
Su ko defee nit ñi dinañ kat àdduna def na la mu waroon def. Mais maslaha, nëpp nëppal nañ ko nëbb bu mu jëm kaw, naa ko gérer nii, waaw, mooy indi conséquences yi. En tout cas di leen masaw bu baax a baax. Dëgg nag neexut a dégg, lu metti la. Mais xam nga tey jii nii góom sax boo ko bëggee faj da nga koy xolli, def ci alcool, def ci la cay dem yëpp, doog di koy taf. Bëri na nag ay parents yoo xamante ni des fois ci yi la ñu nekk. Nëpp nëppal la, nëbbal seen doom, def yi ba yeneen conséquences am ci. Et que sénégalais yi nekk tamit ci à l'étranger, surtout les pays africains, ñuy gën di moytu. Daaw Daawda, dëkku jàmbur du dëkk de.
Non non.
Dëkk jàmbur dëkk te des fois nga dem si dëkk yoo xamante ni c'est autre chose daal, maanaam ci seen di dundin, ci ni ñuy comporté woo, ci liñ lay gëmloo ak la nga fay fekk lu wute la. Aujourd'hui ñu ngi nii, ñaata doomu sénégalais ñoo nekk ci kaso ci dëkk jàmbur yi te mënuñoo fexe ba ñëwaat? Le cas par exemple de Mayeng Diop, Arabie Saoudite, kooku bis bu ne ñu wax ci. Ak yeneen i cas, boo demee fii Maroc gii nga xamante ni dañ leen di tagg, mais ñaata sénégalais ñoo nekk ci kaso yi? Ñaata nit itam dañ fay jël jàpp leen comme ay esclave, ñu fay ñu leen di jaayloo seen bopp ak yeneen ak yeneen yuy am. Dëkk yi ngay dem, da ngay dem ci ay dëkk fii ñu jege yantoo ba bëgg a dee, mais condition de vie yan daaw de c'est autre chose. En tout cas daal ku ci yebu gën a moytu, ñëpp gën a jël seen ay précautions. Mais daal man pour man kidnapping kenn du ko, maanaam boo ma dee woo ci kidnapping du ma la ci wuyu.
Dëgg la.
Du ma ci négocier, du ma la neexal, ndaxte nit ki lim xool ñoom Li ñu décidé woon def ak doom ji, décidé nañ ko bu yàgg. Moom moo leen warul woon jox rek ay xaalis ak di daw ak ñoom ak yi, déedéet, parce que la mu aboutir mooy lan? Rey nañ doomam.
Ñun xale yi nag, lan ban conseil lañ war a mën a gën a téye ci yu mel nii? C'est vrai que jeune bu am talent am, bëgg ko wane ci biti réew, est-ce que mënoo woon xaar tuuti ba daal di am yoon bu leer nga war dem ci biti réew def ay test, mais pas ngay dem a jaar ci yoon boo xamante daal c'est un peu clandestin? Est-ce que tamit lu tax ñun xale yi des fois aussi duñu xaw a jël suñu temps xaar suñu destin li mu ñu jox rek ñu def ko?
Xam nga Daouda, ñoom waxuñu ni dem gi c'est de manière clandestine ou pas, test la ñu wax. Xam nga fii nii kenn ku nekk am nga say ambition. Tu vois, des fois da ngay gis ab ndaw boo xamante ni ci agriculture lay yëngu et tout ça. Kooku tey bu gisoon tey ab corña du ko gëmee. Danaan waaw sam lii laa doon def, kii dina ma jàppale. Exemple laa joxe foofu noonu. Tey nga gis koo xamante ni football lay def. Nga dégg ñu souvent lan lay wax: ah, ñoom kat defi jëna test. Loolu c'est des choses yoo xamante ni c'est très récurrent, lu ñuy gis la tout le temps lu fii ci réew mi. Léegi après yow nga jàpp ni kii ngay jëflanteel kat ku baax la, sa talent la gis, jàpp ni yow peut-être war nga mën a dépasser stade bi nga nekk. Sa talent la gis, gëmloo ni la ni yow talent bi nga am exploité woo ko. Xam nga nit, Abdou, ci li nga bëgg rek lan lay naxee, ci li nga bëgg lan lay gaañee, ci li nga bëgg ngay doonee cuunew, ci ngay doonee ndaanaan. Xam bëgg bëgg bëgg, c'est autre chose. Gis nga nit bu am passion, maanaam yow tu es passionné de quelque chose, nga ni yow man je suis passionné par exemple ci football, lépp lu nit di la naxee rek ci football bi la koy jaar.
Bien sûr.
Ndax danaan lan bëgg na ko, mën na ko. Xale bi Cheikh par exemple, ba muy dem dafa jàppoon ni talaawam moo koy yóbbu. Dafa jàppoon ni bu demee dafa ji test bi dina mën a yéeg benn, dina dem ci benn club wala dinañ koy yóbbu feneen, maanaam ay buntam dina ubbeeku ci li muy def. Loolu day dal xelu yaayam, papam, famem, ñoom ñi nga xamante ni ñi ngi koy gis ci bal bi matin, midi, soir, jàpp ni espoir la. Jàpp ni espoir la, jàpp ni seen doom war naa mën a tekki dara ci football bi. Léegi nag Daouda, noonu mu doonee Cheikh ci football, noonu lay dalee keneen ak keneen. Nit li loo bëggul kenn du la ci nax.
Dëgg la, dëgg la.
Loo xamante ni yow porté woo ci accent, yitteelu la, kenn du la ci nax.
Effectivement.
Saa yun la naxee rek ci mbir, c'est parce que da nga koo bëgg.
Passion am la woon.
Waa tant que bëggoo dara rek, foofu trian du ci am, nax du ci am. Li nga bëgg la nit ñi tey, nit ñi buñ lay tudd wala bëgg laal laal wala dara, dañuy xool li nga bëgg rek. Noonu la.
En tout cas ñu ngi koy ñaan lu baax a baax, suñu borom daal koy yërëm te xare ko àjjana. C'est vrai que aussi xale la, waaye dem na ak nekk xale dem dafa metti. Donc ñuy jaale bu baax a baax toute la population de Yëmbal ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay waajuram. Beneen actualité ci wàllu justice, démb gis naa la nga évoqué ci lu am solo, muy l'affaire ki nga xamante ni moom mooy cette influenceuse là du nom de Adji Mass, arrêtée hier ndax lan ay propos yoo xam ne dafa def ay contraintes aux bonnes mœurs. Adji Mass nag nekk na koo xamante ni ku ñu ràññee la ci réseau social bi di TikTok, ay vidéo day viral lool, waaye kat di yëkkati ay kàddoom daal di ko des fois daal di tifaare ci réseau social bi ak ay nit la def bañ ko wooloo nag. Je crois que am na sax fu ñu ko wooyee, ban koñ lañ ko wooyee sax, c'était Djily Mbaye, ah ànd ak waaw si ko Djily Mbaye lañ ko fekk daal koy jàpp. Adji Mass Ndak, loo mën jox ci ay xibaar jëm ci l'influenceur boobu di Adji Mass?
Bon, Daouda, l'affaire Adji Mass mbir la moo xamante ni ab cas d'école la qui est valable nag pour ñi nga xamante ni ñëpp dañu jàppee seen bopp ay influenceurs, ay tiktokers ak yeneen ak yeneen. Moi, j'ai l'habitude de le dire, ñii ñëpp ngeen di gis ci réseau yi ay créateurs de contenu lañ. Nekk créateur de contenu ne te donne pas le droit de te proclamer influenceur. Xam nga ñun Sénégal dañoo mën a ci ay termes dañ ciy mën a fo. Dañuy gis nit yore micro di joxe, ñu ne journaliste la. Dañuy gis nit yore caméra, ñu ne journaliste la. Kooku moo la wax journaliste la. Gis nit ci réseaux sociaux yii nii muy wax rek matin bi du soir, ñu ne influenceur la. Ay créateur de contenu lañ.
Créateur de contenu.
Ay créateur de contenu. Et seeni contenu ñoom, ça ne nous engage pas du tout. Abdou Khadre kii, Daouda Wali, xam nga benn affaire boo xamante ne dafa am ci réew mi.
Ba wax yombee ba léegi, lu waay neex wax. Waaw, kenn séddatul dara ci wax ci. Da ngay toog jàpp ni waaw, am naa 10 000 followers yuy suivre en direct, tàpp say pooj, yooxu fi, wax lu la neex. Wax yi amatul teggin, amatul valeur, wax a perte sax valeur am ci boppam. Ku warul bokk sax bokk na. Am na ñoo xamante ni ci bu doon pays normal la, normal normal, dañuy raser les murs dem toogi. Du ci seen jaar-jaar, du ci seen, du ci maanaam, du ci dayo, du ci dara loo xamante ni tey sénégalais yi war nañ leen xool di leen def ay référence wala ay nawle ci lu bëree bëri. Gis nga, koo dégg mu naan référence laa, na sénégalais yi xool ndax mérité na mu doon référence.
Ak jaar-jaar.
Am na yoo xamante ni doo ko xëccu, day ñëw naturellement. Tey képp kuy def musique fii, musique laa wax, da nga naan ah, Youssou Ndour kat référence la. Sans tambour ni trompette. Ndax lan? Def na fi carrière bu riche kat, dégguñu ko ci tel incident, dégguñu ko ci lii, dégguñu ko ci lii, yóbbu na Sénégal fii, ah, moo njëkk a assisté festival tel bi muy am lii kat, diw kenn amu ko woon ci Afrique. Yëkkati na kooku, dañ naan la ah, Youssou Ndour kat référence la. Première télévision privée Sénégal, xam nga kan moo ko teg?
Kan la?
El Hadji Ndiaye bu 2STV. Lu waay mënti wax, kuy patron de presse Sénégal da nga naan El Hadji Ndiaye kat jàmbaar la. Moo wane yoon lu tax tey rajo privé, rajo communautaire am. Lu tax télé yi bëri, lu tax yépp El Hadji Ndiaye la, parce que RTS a fi nekkoon.
Dëgg la.
Moom mu ñëw jënd lu télé, duppee ko woon RTS 2, dem ba 2STV ñëw ba ñëw. Ñooñu ay référence la, ñii dañuy influencer positivement, di impacter positivement la société. Ñun on utilise TikTok, mais on l'utilise très mal. Chinois bi, américain bi, français bi, ñoom xam nañ ni TikTok c'est pour vendre. Xam nañ ni TikTok c'est pour éduquer, informer, sensibiliser. Ñun ñoom moom dañoo jël TikTok jàppee ka la penc moo xamante ni defante la, waxante lu ñaaw, wanewu kenn ku nekk di fa dund. Ñoom ñëpp li ñuy dund, li ñuy wan sénégalais yi ak li ñuy dund bokkul, c'est diamétralement opposé.
Du benn,
TikTok ngay gis nit bu fa taxaw naan la li ma yor, man yor naa, yorul dara, mais marketing la ñu mën. Léegi nag yow mi nga xamante ni yow tu es un suiveur, xamoo bu nu dëbb ak bu nu bojj, nga ni waaw waaw am na jiw mi, nga commencé koo ñee, commencé ni da ngay def ni moom, xamoo nu mu def. Ñu ci bëri ci ñoom li ñuy wax du dëgg. Ça veut dire danoo jël benn vie de semblant, de mensonge, de tricherie di ko dund.
Di ko dund.
Dund boobu ñuy dund nag bokkul ak seen vrai dund bi nga xamante ni moom moo nekk derrière les caméras wala seen live yooyu ñuy def buñ ko fayee. Léegi nag loolu noonu dafa am. Gis nga ci wàllum marketing digital, bon, def nañ ko ñun ak yeneen ak yeneen, dañ lay wax nga gérer sa image sur les réseaux sociaux. Ban image nga bëgg am? Est-ce que tey influenceur mooy soo waxee lii tey am naa lii, suba nga ni dama doon wax rek, aw ma ko? Non, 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 da ngay décrédibiliser sa bopp, parce que sénégalais yi dañ naan kii fenkat la. Day génn wax lii tey, bu subaa mu wax lële, ndekete day fen, du wax dëgg. Beneen affaire, maa la gën a vulgaire ci ay kàddu. Saaga.
Maa la gën a réew.
Saaga, yàq der, xawante sutura, loolu moo am TikTok Sénégal. Et c'est vraiment dommage, parce que man, pour man, TikTok bi daf leen waroon jàppale, surtout femmes yi nga xamante ni des femmes, tu sais, Mariama Ba disait: la femme est la racine première fondamentale de la nation. Aujourd'hui man su ma gisee ay femmes, ay jigéen takku ba dëgër, am jom di liggéey, dama leen di fonk. Dama naan ñii xam nañ bu baax a baax seen ay portée. Soxna si jigéen rek daaw di jigéen kese ngay gis mu doon yaay, doon pat, doon directeur, directrice d'entreprise, doon soxna, matale loolu yépp. Sunu borom moom rek la ko jagleel. Ab jagleel la def ci soxna. Soxna soosu nag bu éduqué wul, parce que penc mi jigéen ay yar, jigéen mooy defar. Léegi bu nu demee nag ba jigéen ña waroon defar, war a yar, di yàq, mais on doit se poser des questions: lan la lu xew? Parce que wax a yomb, lii moo yomb lii. Teg si nag ami coggu, xaw ma cugg la ko olof yi di wax, yomb leen.
Suq.
Sukk ñëpp. Non, là je suis juste en train de faire une analyse un peu Approfondie de la société actuellement.
Dégg naa la. Ndeysaan.
C'est bizarre, ah.
Daouda.
Doy na waar, doy na waar.
Ay cogg ak ay suggu, ay numéro 2 yomb leen. Maanaam booy jóg fenn, gàngoor topp la, kii sinapkat ya topp la, diw ñëw na, ngay xoggali.
Yaa fi ne, sa yaay liggéey li yëpp.
Waaw, ay travail de maman.
Travail de maman.
Lu ne nga dégg ko ci. Après yow tamit ngay xoggaliku, ah, daan damaa am ak di wane woog di tiitaru. Déedéet, Abdou Khadre, réew mi yàgg naa am ay jigéen yuy tëdd ci ay milliards laa la wax, te kenn déggu leen.
Kenn leen dégg, wallaahi.
Yàgg na fee am ay jigéen, des femmes battantes yoo xamante ni ñi ngi liggéey te kenn kenn déggu leen. Amul defu. Gis nga, man, pour man, liggéeykat du bëri bruit, ndax ànduñu. Bruit ak liggéey àndul. Xoole Youssou Madjiguène Ndour, dama koo mës a déglu parce que des fois j'aime bien l'écouter. Mu wax ni am na yoon boo ci bëggee nekk, dafa am lu bëri looy moytu. Nee na bokk na ci coow li ak wax ju bëri. Wax dalay tardeel.
Dëgg la.
Parce que lu ñëw dañ la ciy boole. Boo miinalee, gis nga, Sénégalais bu miinee sa xuloo, yàpp na la. Te pare na ci yow moom, dootoo ko safati, lu coow lu am di nga ci bokk. Et c'est vraiment dommage qu'on en arrive à cet stade. Ay ñoom ñii rek ngay gis ñuy woolu ci kese. Man, pour man, l'affaire de Nogay Kara ak Zale Mbaye dafa waroon nekk cas d'école pour ñoom ñépp. Il faut toujours apprendre des erreurs des autres pour ne pas les faire ou pour ne pas les commettre. Mais ñi, malheureusement, réseau yi ñii ma ci gis nii, pour man, ah, ñoom ci ay erreur lañu nekk, mu neex leen. Li ñu nekk def ni daf leen neex.
Da leen neex.
Da leen neex parce que dañu jàpp ni dara du leen ci fekk. Concernant Adji Mass, c'est le procureur de la République qui s'est autosaisi.
qui
Ci lan? Dañ ni ay kàddu yoo xamante ni warul am ci pénc. Loolu lañu wax. Maintenant moom, waaw, dañ ni daal dafa yëkkati.